Loolu aussi tamit noo ko jàppe, ndax dafa xajatu ci dëkk bi wala ndax dafa préféré rek bàyyi dëkk bi noonu dem?
Mor. Wala kii.
Man la Mor, waaw.
Mor la wala?
Man la Mor, waaw.
Mor.
Waaw.
Ah, man day non, sa taalibe laa la foogoon, xam nga seen baat yi dañoo waxoon nuroo.
Non, Bamba, waaw, Bamba kay mooy sama sëriñ.
Li ma lay mun a wax côté boobu du bari. Ndaxte doomi aadama bu nekk rek la la yëkkati moo la ëpp doole. Bu tax nga koy dem defi. Mais lu tuuti laa lay wax foofu noonu, lu tuuti laa lay wax foofu mooy Macky fépp fu mu teg tànkaam rek am na lu mu gis ci kanam njëriñ ba. Macky lépp loo gis mu def rek na mu jëlee na Macky amul luñ ko nam luñ ko namoywut fii. Kon lépp lu mu mun a am rek du mérite la si moom te du bulet. Man Mor, ñaari mbir laa ñeme. Mais ñaari mbir laa ragal. Gis nga kii def du wax. Bokkut ak kii wax di def. Kii def te du wax, kooku laa gën a ñemee jox sama réew man. Ki nga xamante ne day def di wax, man kooku ragal naa ko ndax ëllëg mun na la defal ba pare wax ko. Mais tamit ragal naa ki nga xamante ne daa dugg si néegu sëy. Du bari wut wax. Ki ñëw tey rek bokk, man kooku laa gën a ñeme ki nga xamante dafa ñëw rek noppi. Ndax kenn xamul lu mu dugg see si sëy bi. Lii daal mun naa la koy junju. La mu dem defi moom ak ay partem la concerné. Mais en tout cas Mor, depuis Sénégal ba mu amee indépendance ba léegi, est-ce que Macky Sall nii mu def nii mu am si pouvoir ni mos nga gis ku ko am comme maanaam nga war a jeexal nii rek di jàppale keneen koo xamante ne instant au lieu kon kooku jóg dem, yow yaa koy demal. Loolu yombut, mais tamit am na lu tax mu koy def. Mais tamit Amadou Ba dafa war a génn nit ñi xam ko ndaxte loolu arrangé wu ko te Amadou Ba bu buggee jël réew mi, maanaam bu déggee sama wax na fexe ba dugg si baadoole yi nga xam ne ñooy fale. Dugg si ñi nga xam ne boroomi xam-xam yi ñooy fale. Muy xam-xami diina, muy xam-xami nasaraan. Ñëpp na Amadou Ba jóg présenté wu ne man la Amadou Ba, lii laa soxla. Mais Macky Sall mënut demal Amadou Ba fu ko neex ba pare ñu fal ko si kaw loolu, déedéet, ndax Macky Sall falewut, mooy falu ji.
Mu ngi noonu kon. Ñu jeexale ko làmb ji. Gis nañ samedi comme tey nga yeesalaat la nga doon wax ka ni Modou Lo moom moo am ndam, mooy am ndam ci kaw Ama Baldé. Nga wax ko mu tombe depuis boobu ba léegi ba sànq rek moo ci mujj. Am na ko fi woote di laaj sa numéro ñu bëri. Man depuis ma ko estaté ñu ngi may laaj kii moom mooy kan. Ñu bëri bëri gën la ci découvrir, gën la xam à travers révélation yi nga defoon noonu. Est-ce que.
Mais nag boo paree nga waxal ma Mor, waxal ma directeur bi ne ko Waly nee na man waruma di toog si télé boobu di fay sama xaalis di fay def émission, déedéet. Man da ngeen ma war a soxla ma ñëw def foo émission boo xamante ne amul fenn. Ma wax leen loo xamante du deñ si réew mi. Mais comme ay émission damay war a ban bokkuma ak ñi nga xam ne ay client di fay def émission di fay fay, déedéet. Man du ma def émission si télé boobu di fay.
Après amul problème, dinañ ci waxtaan incha allah.
Voilà, mais li ma lay mën a wax si lambu jooju mooy lambu ji waxoon naa si lambu Sa Thiès ak Reug Reug, na ma ko waxee woon noonu la amee. Yàlla moom moo joxe woon wax yu boobu. Won ma ko, ma gis ko, kéeraay boobu jeex na, jeex na. Émission bi ma def barke démb bi ma jógee si maanaam Dakar. Émission bi ma fa def. Émission boobu ba ma ko defee, li ma leen wax dafa leer. Bu ma kenn mos a woo téléphone di may laaj lan moo nekk si lamb, man du ma saare Serigne Sos di toog si télé di wax ne lii moo war a am, lii moo war a am pour ñu xamee leen si lamb. Déedéet, man damay xëy xëy rek fël si benn mbir, wax ko mu am, pare naa ci. Ba samay rawaan nekkut ne tout le temps dafay dugg si loo xamante ne bu ëllëgee Sénégal si boppam ñoom ñoo nekk ni ñoo xam dañoo xaw a texe di tuuti. Waaw, ndaxte ñoom diw diw ak diw kuy daan loolu seen yoon nekku ci. Xam nga ku mu amal importance? Ku jege Tapha Tine wala Tapha Tine wala ku jege waa kër Eumeu Sène woon nañ ma démb si guddi. Lan nga gis si lamb ji? Ma ne ko lamb jooju noonu intéressé wut leen. Xam nga ku mu intéressé? Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy mujjee téye ci mbukaayu Tapha Tine si biir géej quoi. Ñaar ñooñu ku ma ci woo, ma jox ma wax la ko. Ba si lambu Siteu bi, am na koo xamante dama rëcc sax wax ko kan mooy daan si diggante Siteu ak Kale.
Ak Lac de Guiers.
Ak Lac de Guiers.
Mais barki démb Waly, da nga wax nga ni li nga gis nii daal ndam li ci Tapha Tine la gën a nekke ba tey, ndax loolu ngay wéy di wax?
Dafa set ba pare, waaw.
Ma ne barki démb da nga woote nga ne ndam li fi nga ko gën a gisee mooy ci Tapha Tine, ma ne ba.
Non, boo waxee fu ma ko gën a gisee, loolu junju la. Dama ne ndam li mu ngi woon si signature ba. Ba si jàkkaarloo. Ba si point de presse biñ def, xaw kenn ku nekk li nga waxtaanal sa bopp. Ndam li mu ngi si Tapha Tine. Gis nga fulaar boobu muy takk noonu. Bu ma ko indil.
Waxuma ko nag bu mu indi gàllaaj de. Lépp lu mu sentir ne war na ko mun a indi si gàllaaj rek na ko indi, loolu musuluwaay la. Mais lay daan, wax naa leen ne lay daan mbër si lambu ak lay joxe mbër si victoire si lambu du ñëwaale si biir géew. Déedéet, loolu du ñëwaale si géew de. Géew gi dañuy bàyyi ba ñaari mbër yi arbitre yi dox génn seen diggante ñoom ñaar, Yàlla def lu muy def. Maanaam kam man sa morom si sëriñ si def la muy def, jox victoire, c'est le meilleur gagne. Si sëriñ si nag laa la wax. Waxoon naa leen ne bon nii may wax ak yow, ndam li mu ngi si Tapha Tine. Mais dama la ne gis nga diggante fi Tapha Tine di duggee ak fulaaram boobu. Ndam li Tapha Tine ñàkk na ko si première porte bu mu njëkk a dugg si barrière pour jàkkaarloog public bi si stade bi. Moo Eumeu Sène foofu la nangoo ndam li. Te ndax ñaari mbir nag laa lay wax nii. Laa gis mu leer nañ. Dara dara mënu koo dindi. Yàlla suñu borom li ma woon si diggante boobu. Mooy repelu am na ci. Repelu mooy maanaam Tapha Tine indi na maanaam li mu fooram. Fooram mooy xeex. Saa waay nax na ko boole ñaari tànk yi ànd ak moom si suuf. Kon maa ngi indi toog bañ junjoon fale. Toog boobu mooy am si fii. Sinon dóor mu daanu dina am, te dóor mu daanu bu amee Tapha Tine dina dóor saa waay mu daanu.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Loolu daal laa la ju.
Léegi Siteu bi xam naa nañ bàyyi ba beneen semaine prochaine parce que Siteu bi tamit.
Siteu bi man maay toog. Siteu bi man maay toog foofu.
Waaw, defal ñu loolu, après dinaa déggante ak Bamba, bu ko defee mu di ma demaat loolu noonu incha allah.
Amul problème, waaw, ok.
Jërëjëf, jërëjëf Waly.
Jaajëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal. 77 842 19 19, ñu jël très rapidement. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi ñu lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar waay.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct.
Mbaa am ngeen jàmm rek.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Xam nga ñu ngi participer ci émission bi.
Ñu ngi lay teewlu.
Di rafetlu seen liggéey lu bari.
Jërëjëf.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Seen waajur xaw ma Waly Diouf xaw ma, mais moom su amee dara lu mu xam na ko fexe ñaanal ko réew mi, réew mi ne ci jàmm. Xale yi dem ci gaal gi yëpp mën a toog liggéey. Mais ñoom nii la ñuy def di sonal nit ñi, di stressé nit ñi. Nañu may jàmm. Ñoom bu ñu xamee dara nañ ko def ci réew mi. Nañu may jàmm tuuti, bàyyi doomu jàmbur yi. Dina def lii, dina def lii. Destin wu doomu aadama ci suñu borom la ne. La mu gis am na ku ko dàq gis fuuf, am na ñu ko mën fukki yoon. Donte que ne ñun amuñu ku ñuy bañal xam-xamam, mais nag am na loo xamante ni jarul kenn di ñu sonal nit ñi. Nañ ñu may jàmm, dimbale ñu. Bu ñu amee solution ci réew mi lu koy développé ba ndaw ñi dem ci gaal gi mën a bañ a dem, ñu def ko, wax ko. Loolu moo am solo. Mais toog fii diw dina lii, di diw dina lii, te dañuy dem ba dernier moment nit ñi di la baar nga naan alors que c'est-à-dire mbiru suñu borom, mbiru suñu borom lañ koy bàyyee. Dinañ waa ji dina waxoon naa dina def li, waxoon naa dina def lii, loolu yëpp da dogalu suñu borom a ñëw rek. Loolu kese la. Man su ma amoon fit yu mu am wax li mu wax. Day am ni mu amee, su ko defee mu naan jarul bàkku. Nañu may jàmm, seetkat yi nañu may jàmm. Suñu mënee seet, nañ ñu seetal suñu réew mi lu koy développé, liy tax ñëpp am liggéey, nit ñu ne ci jàmm. Suñ ko mënee def ñu def ko, suñ ko mënul ñu bàyyi ñu nag ñu am jàmm tuuti.
Jërëjëf.
Ah, maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup. 77 842 19 19. Allo, salaamaaleykum.
Waaw Mor.
Waa góor gi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa dellu si, maa dellu si. Damaa ne woon ci maye bi jeexagul sax.
Ah, alhamdulilah.
Waaye maanaam ba sëñ Abdoulaye daan wax ni nit waxi démbam ak waxi tayam buñ ko boolee muy benn, loolu muy nit. Te suñ politiciens yi léegi daanaka li ñu wax dara du ci dëkk. Wala ñoom ñi den ñun daan xeex siis xeex nañ guddi, xeex nañ ba teg naan siis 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 ba yaakaar moom bu ñëwee changé lépp. Ak siis bi la wax la gën a aay. War nañoo dellu xoolaat bu baax démb la doon wax ak tey ni mu def tey. Kon nga xam ne ñoom dañ daan nax nit ñi rek. Dañ daan nax nit ñi. Ñu ne nit lu ñu du ko def ba ñëpp dégg ko. Bu doon dee sax, bu doon teg paaka ci bëleem sax, buñ ko def. Waaye su.